Lii laa wax, lan la nii? Deux appels en absence. Ndeye Khady Ndiaye, deux appels en absence. Xaar leen ma pompe. Lii nii ñaata la? Le 9 avril 2025. May ma nii tuuti ma fomp téléphone bi. Khady, boobu ba tey maa ngi lay yërëm, bokk ma woon ci yëf yi, waaye nag kaay. Lii nii lan la nii? Kii nii di maye fleur. Xaara chéri, may ma nii tuuti. Chéri, yow mi maye fleur, puusal. Xoolal lii nii lan la nii? Ça va Rox, maa ngi lay ziar. Ndeye Khady, yaa ngi dégg? Deux appels en absence. May ma nii tuuti. Man la Ndeye Khady, est-ce que yaa ngi dégg? Fii nii dag maa gërëm, ma ne la kaay. Xaaral, may ma nii tuuti.
Allo, waa, salaamaaleykum.
Xaaral.
Allo, waa, salaamaaleykum. Ndeye Khady, ça va? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien. Dama doon nelaw, dama doon nelaw. Léegi suba ñu déggante, dafa guddi fii, 2h23 moo jot. Ok.
Yaa ngi dégg? Ay 2h23 la ma woo, ma ne ko dafa guddi, bu subaa ñu déggante. Yaa ngi dégg? Ndeye Khady may ñaanal fii, nee na dafa dégg sama live daanu leer. Déglul, ñëwal.
Su naka moom, maa ngi lay ziare, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Man la Ndeye Khady. Léegi laa jógee ko sa live bi doon ko seetaan. Franchement, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yal na la Yàlla suñ borom bi teg loxo.
Kii naan ma Rox, lool sa voix la. Ay waay, yow man da ngeen maa xam ci ay duul wala ay naafiq. Vocal bi nii kan la? Man mënuma bind de, man damay vocal. Xoolal, mu ngi nii, gisoo lii nii kan la nii? Lii nii kan la? Ndeye Khady, maa ngi siyaar. Ndeye Khady, lii nii kan la? Man la. Bii 2 heures et quelque moom moo jotoon. May ma nii tuuti chéri. Su ma yeewoo sama man su ma yeewoo sama baat bi day mel ni tubaarikàlla baatu maxu lebu gi. Noonu la am baatu góor laa yor. Bu ma yeewoo sama baat bi day diis. Xoolal, man la.
Allo, waa, salaamaaleykum.
Déglu lii.
Ça va? Yaa ngi si jàmm? Ça va bien.
Dégg nga?
Dama doon nelaw.
Ma mel ni ku dóoralante ba yeewu.
Léegi suba ñu déggante, dafa guddi fii, 2h23 moo jot.
Dégg nga, ci ay nelaw laa yeewoo. Eh mama laay sa pisin. Xaaral ni tuuti. Yaa ngi dégg? Ndeye Khady may ñaanal fii, ñëwal.
Su naka moom, maa ngi lay ziare, yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Man la Ndeye Khady. Léegi laa jógee ko sa live bi doon ko seetaan. Franchement, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yal na la Yàlla suñ borom bi teg loxo, sàmm la, sàmm sa njaboot, sàmm say mbokk si barke Seydina Muhammad. Wax dëgg fa Yàlla, sama xel mi yëpp mi ngi ci yow, parce que tuuma dafa rëy. Tuuma buñ ko tuumaalee góor rek nga jaar ci rek, day métti ci sa biir xol bi. Barke Seydina Muhammad.
Man lay soulager.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla suñ borom bi mu teg la loxo, teg loxo sa njaboot googu, sa njaboot googu. Yàlla na si Yàlla suñ borom bi teg loxo si barke Seydina Muhammad.
Dégg nga.
Te xamal ne ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw suba, ñu ngi sa ginnaaw ginnaaw suba, barke Seydina Muhammad. Maa ngi lay ñaanal, foofu laa mën a yem. Maa ngi
Yaa ngi dégg? Man nag duma dévoiler. Ndeye Khady, Ndeye Khady, man duma acharné wu, parce que fi mu toll lii nii ñu la yan doy na sëkk. Waaye yow xam nga ne Rox bal yi mu yor kenn yoru ko Sénégal, parce que man damaa nekk nit ku am sutura. Ba nga dalee wax ak man ba tey dara génnut. Maa ngi toog jàpp sama ñàmb parce que dama am personnalité. Faal laa sant. Doo ñëw wax ma ba pare nekk sama moroomu jigéen, may xëy toog naan dama lay weer, ndax su ma ko defee keneen koo xam ne ku doon wax ak man sax dina ma ragal. Bi nga may njëkk a woo, sa problème mu jëkkër nga ma wax, nga ne ma dalaa wàll infection. Xoolal audio yaa ngi nii, xale yi jigéen ñi mu doon waxal. Xaaral ya, xoola, xoola audio yëpp, yow yaa ma ko yónnee. Xoola yii yëpp.
Am soso bàjjen. Waaw, da ngaa fàtte ne xale 38 ans Ousmane Sonko ba nga fee ca kaso ba doon wax xale bi def ma nànk ak ancien wuranjaan contemporain la. Yéen ku ngeen war a xas, tëj leen seen gémmiñ ngeen noppi. Ñett ñeenteel ba nag bi nga xamante ni bëgg naa ko wax xale yi, te pour ñu bañ a génn débat, parce que imaam dafa bëgg ñu génn débat Sweet Beauté bi te mënuñu si génn. C'est dama ne nan la kilifa gu ton ni Ousmane Sonko, ngeen ne moo nekk major promotion ENA, ngeen ne moo gën a muus Sénégal, ngeen ne moo gën a yeewu Sénégal, Macky Sall complot ko mu génn këram, bàyyi ay jabaram, dem doxu boppam, xam na fi mu jëm, xam na ñu ngi fay fekk, xam na la mu fay wuti. Kooku koo complot. Complot moom, complot mën na nekk, mais complot ba futti sa tubéy ak sa yére moom mënta nekk.
Kooku mënu leen gëmloo benn Sénégalais. Nit ki mën nañ la complot ci lenn, waaw d'accord, mën nañu complot ci lenn, waaw d'accord, mais complot magam jëmm bu futti la bañ naan am na lu ñu war a jël écouvillon ak non écouvillon ak ba koy war a def comparaison ADN. Complot boobu moom complot baa neexu bakkan la, amul leneen. Wax leen dëgg te Yàlla tax. Beneen bi nga xamante bëgg naa ko mujj, tëjee sa gémmiñ nga déglu ma.
Waaw, seen ñeent yi bari na di yow.
Tëjal sa gémmiñ, tëjal sa gémmiñ nga déglu ma.
Boobu la ñeenteel bi.
Di nga tëj sa gémmiñ gii nga déglu ma.
Du fen, boo waxee day jeex, day jeex.
Wallaay di nga ko tëj nga déglu ma. Beneen bi nga xamante ni bëgg naa ko, beneen bi nga xam bëgg naa ko jëlee nag mooy une deux trois ngeen ne dañ leen di fay xaalis, dañ leen di fay xaalis, dañ leen di fay xaalis. Yéen, c'est-à-dire au fait seen lay moo yomb Sénégal. Ku wax ngeen dañ ko fay xaalis. Que yow nga gëm ni élément Pastef nga, mënoo nangul ne Kaliphone am na droit mu nekk élément Macky Sall bu ko neexee, militant Macky Sall bu ko neexee. Ni nga amee sañ-sañu xool bandi wëndëng bu tekkiwul dara nga def ko responsable politique, moom bu neexee mu xool borom BRT ak TER yi. Maintenant quant à Macky Sall dafa sàcc xaalis nag, maintenant man jàpp naa ni imam la ngay wax ak la nga gëm ci pas-pas ak a soriante. Justice su réew, yow mi jiiñ yaa war a indi preuve. Ousmane Sonko jiiñ na Farba Ngom sàcc, jiiñ na Mansour Faye sàcc, jiiñ na nguuru Macky Sall sàcc, jiiñ na Macky Sall, nguuru Macky Sall criminel. 2 ans la toog primature. Ousmane Diagne toog, mu ne ko la justice dafa yéex, folli Ousmane Diagne, teg Yacine Fall, teg ko, Sénégalais yëpp di ko gis. Ñu jàpp Farba Ngom tëj, jàpp Mansour Faye tëj, jàpp ñëpp tëj. Brin preuve, preuve bi gën a ndaw, Ousmane Sonko teg ko sa loxo. Yow oustaz, yow mi, yéen ñi ko doon, yéen ñi doon tasaara ay fenam ak ñi gëm ay fenam yëpp, mën nañ génne benn preuve. Tëjal sa gémmiñ, tëjal sa gémmiñ, tëjal sa gémmiñ, chut va mëg, chut va mëg, tëjal sa gémmiñ nga ba wax ba ma wax ba pare.
Mais dama kàddu bu gën a sell ne man noppil rek.
Dama ne de non, mooy noppil, mooy tëjal sa gémmiñ. Yaa ma ko wax sànq. Ni nga wax ak man sànq rek laa wax ak yow. Boo tàmbali woon ne ma noppil, ma noppi.
Noppil, noppil.
Waaw, kon imaam noppil, imaam noppil.
Voilà, waaw, noppil, wala macha Allah.
Yaa imaam, barakallahu fiika yaa imaam, jazakallahu xayran. Aywa, donc dama ne sëgëm yaa mën a gëm wax yow léegi xam nga imaam li ma bëgg nga laaj, li ma bëgg boo jëlee parole nga tontu ma imaam, mooy ndax Ousmane Sonko jox na leen compte 1000 milliards yi? Ndax Ousmane Sonko jox na leen compte bi def 46 milliards yi mu jiiñoon Mamour Diallo? Ndax Ousmane Sonko maanaam jox na leen kër gi ñu doon tabax 2 milliards 7 de 500 millions? Ndax donc loolu moom bëgg naa ko.
Léegi baax na, léegi baax ma, jërëjëf, ñu di jaajëfal. Day déglu maanaam.
Non, dama la bëgg laaj. Non, foofu ngay tàmbale imaam, dama la bëgg laaj.
Foofu laay tàmbalee, foofu laay
Dama ne waaw, déglu ma. Dama ne nga Taxawu Sénégal yëpp di la dégg, nga ne gis naa compte 1000 milliards, ñu laaj la preuve, amuloo ko. Loolu fen la wala dëgg la?
Waa, déglu, macha Allah.
Nga commencé foofu, voilà.
Waaw, bu ñu fàtte ni balaa Diomaye Faye di nekk président, Macky Sall moo nekkoon président, taxaw fii ne man maa jël sama conc ma teg ko si yenn dossiers yi. Kon dossier yi bu si Diomaye Faye teg ay loxoom, Sonko du si mun dara. Ndax bu ne ko kañ ànd doxal li tax ñu fal ñu, mu bañ, moom Sonko du si mun dara. Bu leen fàtte ni Sonko lu tax ñu dàqoo mooy kañ ànd doxal li tax ñu fal ñu. Diomaye Faye bu tegee kon concam, Sonko du si mun dara, ndax Macky Sall toogoon na fii ne maa jël dossier yi teg sama conc.
Dossier buñ teg conc, oustaz, oustaz, non, dama lay wax, non, dama la bëgg dimbali balaa ngay continuer. Dossier buñ dem, non, dossier buñ teg concu du dem pôle judiciaire financier, procureur yi def conférence de presse, ñu jël ñooñu dëj kaso. Loolu dossier buñ, non, loolu dossier buñ teg conc. Waxal leneen, waxal leneen rek, waxal leneen. Diomaye bu tegoon dossier ci conc, Ousmane Sonko du jot rapport IGE. Nañu waxante dëgg. Continuer nga wax.
Noppil, waaw, bàyyi, noppil rek. Waaw, maanaam teg conc bi mooy so Diomaye lu mu woote mooy jàmm, paix, te Sonko li mu woote mooy dëgg. Karan traduire ñun ni moom mu ne paix la ñuy woote. Yéen ñëpp dégg ngeen ko Sénégal, yéen ñëpp dégg ngeen Diomaye ne ñun jàmm la ñuy woote. Noppil, noppil, noppil.
Kii man sax maa ko manipulé, ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre dugal ko sa compte, patriote gi gis ko kontaan. Mu def li ma wax, dem jënd carte de membre, taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie, photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef. Man mii maa ko def loo, magum jëmm la, mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko, lekk xaalisam teg ci. Man la doon manipuler, ma manipuler ko. Lafal ndeyu Ndeye Khady Ndiaye nañ ko ndew joyi.
Membre baax na, waaw, baax na.
Waaw, jënd naa carte membre, vidéo bi mi ngi ak man.
Ok, yónnee ma ko.
Waaw, parce que da nga naan kooku sax moom ma ko envoyé nangam, dana envoyé vidéo bi.
Baax na, amul problème.
Mais li ma la wax nii, bàyyi si xel bu baax. Na ko nguurum nag am na loo xam ne fàtte naa ko, nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw ko wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place am ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog.
Ok.
Na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf, moo gën seen ndey, gën seen baay. Luñ ko proposé, ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp.
Jeex na.
Tey la neex na ngeen bëgg koo seet si parce que moom mooy patriote bu mag bi. 2021 moom moo taxawoon dëggal boppam, moo wax mën naa bëgg naa nga wax parce que xam naa sax yow xam nga.
Non, xam naa li moo wax loolu moom jëru ko. Gis ngeen de, Adama dafa muus. Da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet. Man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk naa ñàkk pare de, mais comme que man bëgguma ko defal live, il faut tamit nag ma am benn lay. Lay bi mooy non, Ndeye Khady, xool naa ba xool, mais xaalis bi dafa tuuti quoi, je peux pas, dafa tuuti, dafa tuuti li nga ma yónnee nii, mënu ma cee live wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal noonu ci ay 600 000. Non, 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 loolu duma ko laal. Ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis. Na déglu.
Man waa ji war na ma jox 45 millions.
45 millions. Waa ji nag mooy Ousmane Sonko, moom du tudd tur. Waa ji war na koo jox 45 millions. Waaw kay, léegi nan déglu te day
Man waa ji war na ma jox 45 millions, mais xam nga mënuma ko dugal compte fi ma nekk nii. Dafa am ku mu koy yóbbante, dafa am kuy ñëw fii, moom lay jox xaalis bi mu indi ko. Dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko, kooku mu ne wóolul kooku, keneen la koy jox, kooku ñëw ba fi ma nekk mu indil ma xaalis bi mai à mai. Est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bii nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem.
Ma ne ko déedéet, ma ne ko non, je peux pas. Comme que ay doomu xaraam ngeen kay ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi, génnee leen xaalis bi teg ko ci table, jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi. Man de projet bi moom, barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko, ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko, xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour.